Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye, sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom. Wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye, dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye, rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.
La ñuy xaar, lan lañ la nar a xaar leneen li nga xam ne ni Arma dina ko indi ay mu doon li nga xam ne ni ay innovation la.
Waaw, bon, asalaamaaleykum. Dèjà maa ngi nuyu ñëpp ñuy seetaan, di leen ñaanal jàmm tey sàkku ngeen ñaanal ñu ko.
Ngay mel ni Mbacke Mbacke.
Saa li ay micro la de, jarul micro moom bay ko tubaab bi créé pour bañ a yuuxu la.
C'est pas grave, grave yoo xam rek vas-y.
Ah déedéet, ma cabaxal wax rek, ma cabaxal tontu ko, àdduna mu solo, tu vois.
Non, jarul ca waxal, jarul nga xam sa mbokk la, voilà, vas-y.
Du coup préparation yi defe naa ni waaw, mais gaan tamit fii daa bëri caméra mu ma xaar ma arrière baax na ni yéen ñëpp a ngi nice.
Waaw, demal arrière, voilà, c'est bon, c'est bon, vas-y.
Waaw, ok, comme gars yi nee nañ damaa bëri histoire.
Star nga, garaaw, vas-y.
Non, du ma star, man Baye Fall la.
Waaw, Baye Fall nga, dëgg la.
Yaa ngi dégg yëf yi nag, wax dëgg yàlla, macha allah, parce que bii pas ouverture bi dafa bëri, ndax gis nañ fi ay break man, gis nañ fi ay përier man, gis nañ fi ay lëmbal man, lu ne mu ngi ci biir. Wax dëgg yàlla, Amady il a tout fait pour dajale le maximum de danseurs possible. Ñuy répéter depuis, ah, on a commencé depuis vraiment, ñuy am ñuy def liggéey bu am solo, ñu ànd ceeg ñoom BM Souleymane, xale yu jigéen ñi ñëpp ci biir. Gars yi def ko suppu kànja bu extraordinaire. Waaw, di xam di leen wax nii le 12 moom xam naa ne dina metti quoi.
Dugg si nu muy demee.
Waaw, moo ma ko waxee fii doo am sens, loolu surprise la.
Arma fan la nar a fëlee?
Non, man moom maa ngi ci ginnaaw gars
Mais Arma,
Vas-y Mass.
yi rek, maa ngi ci ginnaaw gars yi.
Arma, répétition yi yaakaar naa ne gis nañ ci fecckat yu bëri, ci ay fecckat yoo xam ne bokkuñ ci entourage bi nga xam ne moo nekk ci Ramdan, mooy orchestre Ramdan. Mais ku ci mel ni yow wala Ndeye Ndiaye Banaya wala Awa Banaya wala Njàpp, gisuñ leen ci chorégraphie.
Non, man yaa ngi may gis kañ.
Waaye yow ñu ngi la fiy gis, mais ku ci mel ni Ndeye Ndiaye ak Awa ak Njàpp gisuñ leen ci chorégraphie.
Ok, waaw.
Lan moo waral loolu? Dañ leen ci génne wala?
Déedéet, fii kenn bu kuy dem bay jël ñi ne ci mbedd bi kañ ngeen doo bàyyi ñi ne ci biir kër gi, wax dëgg yàlla.
Mais répétition yi dañ cee bokkul.
Ñoom
Waaw,
Ñoo ngi si.
ah, xaaral ba ñu ñëw, xam naa après dinañ la ci jox, dinañ la jox lu leer.
non, yow da ngaa bokk ci chef yi, chefu danseur.
Déedéet, ma déet, saa yi bàyyil waxi chef, man du ma chef, man simple danseur la, wax dëgg yàlla. Te bu waaw de non, xam nga en premier temps ñun dañoo dem jàngi leen def, wax dëgg yàlla, ci côté chorégraphe, ci côté metteur en scène, fu ñu war a taxaw ci scène xam nañ ko, fu ñu war a duggee xam nañ ko, fu ñu war a génnee xam nañ ko.
Mais bokk nga si leader yi tamit, mootuñu wax Faramaare te dootuñu wax ci nga xam ne moom mooy.
Bu ñu amee suñuy naw naataangoo yu ñëw di def lu mel noonu, moo wàññiwuñu dara, ñu ñëw apporter leen ci ay touches. Vraiment ñu nekk ay professionnels ci seen domaine. Mais tamit tey nit dina mën a football loolu nekk ci terrain, yow nga toog doo xam dara, mais li ngay gis amaana moom du ko gis. Loolu képp la ñu am xol bu yaatu nag ci recevoir leen ak dolli leen ci xam-xam gu tuuti gi ñu suñu borom dénk.
Est-ce que day nekk spectacle boo xam ne maanaam Wally Ballago Seck day ñëw son bu mu door ak ay fecc katam, wala loolu moom moo tax maanaam ñu séparé def ñoom Ndeye Ndiaye Banaya ak ñoom Awa Banaya si benn côté, ñoom BM ak beneen côté?
Waaw, mais xam nga ñoom déjà ay lëmbalkat lañ.
Voilà, moom la si loolu laay wax son yi.
Waaw, ñoom ci côté lëmbal bi dinañ ko assurer comme niñ ko daan defee, mais il faut savoir faire la part des choses aussi. Ah, lëmbal kese du fecc.
Ku nekk ak lu ngay fecc.
Mais pour mu rafet orchestre bu ñu gis Ndeye Ndiaye bokk ci, Awa bokk ci, ñëpp jàpp ne répétition pour ñëpp la.
Waaw, d'accord.
Ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir Ramdan ak ñi nekkul ci biir ci biti dañoo war a ànd ak ñoom, fecc ak ñoom aussi. Il faut que tamit nga nangul ñu loolu.
Waaw, loolu laa nekk di expliquer. Xam nga terrain de football tey dafa am 11 joueurs, am na góol, am défenseur, am milieu terrain, am attaquant. Ku ci ne am nga rôle booy jouer. Tey boo jëlee góol bi def ko neuf, jël neuf bi def ko góol, da nga mën ngaa jaxase problème, mën ngeen ni problème ci classement.
Yàq nga classement bi.
Ñee ay lëmbalkat lañ yu certifié, macha allah, yu ñëpp nangul. Bu lëmbal gi ñëwee dinañ lëmbal, mais amaana lii nii bon, njàpp moom
Jàpp du lëmbalkat de.
Njàpp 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 la.
njàpp boppam la, njàpp boppam la moom kay, macha allah, njàpp moom bàyyi leen ko noonu rek, moom yàqkat la,
Polyvalent la.
Alors Arma, dañu gis ne récemment dafa am chorégraphie yoo leen tàmbali def, muy yow, Amady ak Ndiap.
na def lu ko neex.
Est-ce que mun nañ ko xaar ci le 12 bi? Ak dañu gis ne aussi Amady d'habitude léegi dafay nekk ci ginnaaw, derrière vous, jiital leen yéen. Est-ce que dinañ xaaraat un retour imminent de Amady Badiane, ngeen defaat seen chorégraphie ni ngeen ko defee woon ci Adidas Arena?
Non, du ñu bàyyi loolu, du ñu bàyyi, dañoo yokku cere dolli ñeex.
Mais du caaginu dinañ bàyyi liñ daan def, duñ ko bàyyi de, dañuy xool ni ñu ko gën a yaatalee mu gën a rafet. Comme li ma leen wax rek, ñi ñu ciy woo nii ñëpp ay nit ñu am talent lañ, wax dëgg Yàlla ci li ñuy def. Ndax boo toogee di leen seetaan, yow ci sa bopp da nga koy sentir. Mais nag du tax ñu bàyyi tamit ñun lu ñu doon def.
Les chorégraphies yi dañuy gis am événement yi gën a mag yoo xam ne yeneen artistes yi dañ koy def, dañuy gis même artiste bi day bokk si nga xam ne moo nekk li nga xam ne mooy chorégraphie bi. Est-ce que mën nañ xaar ki nga xam ne moo nekk Wally Seck bokk si?
Xaar leen ko bu baax, xaar leen ko bu baax bu baax bu baax sax. Boo leen gisee Wally buy përie bu mu leen bett.
Te gis nañ ay fecc de, ay fecc gis nañ ko de, ay sànni mbarakis ci kaw.
Waaw, li moom kay lépp ay ñëw incha allah ci kattanu Yàlla, bu fi Yàlla defee jàmm,
Incha allah,
Incha
te
incha allah.
allah.
Yàlla na ko Yàlla def.
Amiin, merci beaucoup.
Album Entre nous, lan nga ci gis ak boo doon juger carrière Wally, ndax gis nga évolution ci carrière am ci album bi à travers Entre nous?
Waaw, Man de bu ma ko gisul sax damaa yawaate rek, ndax lu ñëpp maasee gis man du ma ko gis, loolu moom ak mbon képp la. Entre nous nag album bi ku ci nekk ci ñun defe naa ni am nga ci morceau boo xam ne boo ko dégloo di nga foog ni Wally yow yaa tax muy woy. Man moom am naa ci partition boo xam ne dama ko sax wax dëgg Yàlla def vidéo envoyé ko mu posté ko ci saa si, parce que
Muy ban la?
Ban moo la ci gën a neex?
sama entre nous bopp la, ci biir entre nous la ne.
Ban la si?
Non, ci entre nous, entre nous son entre nous ci boppam.
Ci way entre nous bi, son entre nous,
Ah, son entre nous bi,
Waaw,
ban partie la?
ok.
sama parti bopp. Yow nag loo nettali ngay wër waaye doo ko amee fii.
Mais ban titre album, ban titre moo la ci gën a neex?
Entre nous.
Entre nous.
Nee na entre nous, waaw.
Waaw, boo leen demee ngeen déglu ko, di ngeen xam li ma xëy na
Waaw, titre 1.
La nga si yokk.
amaana di ngeen xam li may wax. Xam nga man sunu ah ñooñan
Mbër mi lay wax, digganteem ak ñooñu lay wax. Ma gis naa sinap bi.
yow mato mbuus da ngay yàq mbuus.
La Yàlla dinaa xool.
Fii nga ñëw France di ma kott di ma raay, ñëpp indil ma problème foo ni sequñu dara de. Zeyna Bamba boo ngi ni taxaw boobu da doon ut buzz di ma dugal, man nag ma manqué ba dee, man it nangu ko, waaye rëcc naa de.
Ah, léegi dégg naa ma léegi chéri nag. D'accord.
Jël leen li,
Waaw, jël leen, waaw,
Waaw, vas-y, vas-y, vas-y.
Doo jël fuñ may yàqee ñi duñ jël.
ay coow lañ bëgg.
jël leen ko.
Alors ba léegi vas-y, ba léegi ñoo ngi fii si ba léegi dañuy continuer daal di jël li nga xam ne mooy danseurs yi nga xamante ni fekk si na leen fii ñoom tamit comme naka bu yaa ngi joué Fall da laa bett. Ay li ngay jëlee la tambour rek si danseur yi nga bokk.
Loolu la Waaw, si danseur laa bokk.
Tur bi naka la?
Man Ibson la.
Alors na ngeen di gisee événement, nan ngay dundee li nga xam ne mooy préparation événement le 12 incha allah?
Waaw, préparation moom macha allah, parce que jaar na yoon, te en plus danseurs yi moom ñoom daal ñu ngi waajal seen bopp daal. Xaw ma nag si côté artiste bi ak côté orchestre, mais ñun daal ñu ngi waajal suñu bopp.
Na ngeen indi lu bees daal lu Sénégal yëpp bëgg.
Non, lii beneen concert la. Concert bii nii damay ne Sénégal, damay ne monde entier sax, c'est la première fois concert bii di am si Sénégal.
Ci Sénégal. Jaajëf.
Moom kan lay feccal?
Man non, man benn groupe laa nekk boo xam te ñooy représenté Sénégal si côté break dance.
Ban kii la nekk?
Ok.
Po Crew Sénégal quoi, mais dañ maa jël sama benn BM moom moo sélectionné si kii bi quoi, si événement bi.
Si si. Nga ñëw bokk si quoi.
Waaw, ma ñëw bokk si événement bi.
Léegi mais bi pa Wally Seck, c'est rare ñu gis yenn son yi, surtout album bi bokk na bokk bëri na ay son yoo xam ne maanaam mu ngeen si fecc loolu, mais est-ce que tamit mbalax bi tamit yéen si?
Mbalax bi waaw, man moom polyvalent laa.
Da ngay lëmbal.
Damay lépp, maa ngi si lépp.
Jaajëf.